Bind na plainte bi. Ma ne ko bala ngay yóbbu police, wala ngay woo gendarmerie ay ñuy ñëw fii, ay sapeurs-pompiers yëpp di daje, ñuy wax kaaw yaa ko seetaan. Ma ne ko xaaral ma woo Seex, ma wax ak moom.
Man mii munoo maa lóore. Jikko góor dong nga fi def nag, waaye Fatou Kiné dina ko yëg de.
Chacha.
Dina ko yëg de.
Chacha, déglu ma.
Ah.
Fa mag nga, Fatou Kiné xale la, sa rakk la, am na yoo xam waroo ci dugg sax dem bay tas sa yëm. Non, damaa bëgg nga wax ma.
Non.
Te fii sax lu fi tas amu fi. Parce que amuma jabar.
Sa maam lay wax, moom la ñu njëkk dóor bal boobu da doon daw si biir ngasa yi. Kon ku ñeme amul si yéen, ku am fit amul si yéen. Comme nag nga amuloo lu mel na amuloo mag, nga am mag boo xamante ne ni armée moom dafa daw jotul dem, yow ngay sol yëre inspecteur.
Ardo, waaw, moom laay da ko fase.
Chacha moom yow laaju lan la?
Ah.
Laaju maa tey.
De damay laajte rek.
Ba mu ko fasee ban 1900 la? Ah. Fase na ko yàgg na.
Man damaa defoon dañoo am problème nii rek mu daal di gedd ak yooyu.
Gedd. Kooku daal bu ko woon.
Chacha mooy kan ba ma koy wonal baat te mu def ma lu ne weng, def ma li may def, man waxuma ko, attaqué wu ma ko, yóbbu ma ko ci police mu may attaqué. Chacha mooy kan? Ni mu nekkee yaa ko ci bàyyi, yaa ko neng nengal, waaye bu doon man a bu dul woon yow kon kër gi def naa ko doom.
Déglul, bul sori de, léegi xeex am si kër bi. Eh Pape Ndiaye, eh bul sori de, xeex léegi mu am si kër bi. Amadou, an woto woddu de, woto woddu jooni kaɓa ndara e nder galle o. Jooni léegi xeex am si kër bi.